Ousmane Sonko dina wax ak àdduna bi altine bii di ñëw, jaare ko ci ñaari média français yi di France 24 ak RFI. Lundi bii di ñëw, di ginnaaw suba, incha Allah rabbi, bu 6 waxtu jotee ba tegal 15 minute, ki nga xamee ne mooy président Ousmane Sonko, di président parti Pastef, di président Assemblée nationale, dina amar ab interview fële ca France 24. MC Bar artisan activiste la. Waaw, man nag damay wax ni vraiment c'est normal ci jamono jii ki nga xamee ni mooy président Ousmane Sonko may tubaab yi ab interview, surtout ma média yi nga xamee ni ñooy média yi français yi di France 24 ak RFI. Parce que li tax mooy man ki li ma xam mooy média yi ba ñu dalee topp kii nga xamee ne mooy guide de la révolution di Ousmane Sonko ngir amal ak moom interview, yàgg na loolu. Mais comme président Ousmane Sonko ak ni muy doxee, dafa nekk nit koo xamee ni dara tënku ko, lépp loo xamee ni nit da koy sàkku ci moom, moom mooy xool kañ la ko bëgg a def ak kañ la ko war a def, te lépp nag di dëppoog contexte boo xamee ni dafay am ci réewum Sénégal. Ñëpp xam nañ ni depuis président Ousmane Sonko nekkoon premier ministre bu Sénégal, tubaab yi doon nañu def lu ñu man ngir amal ak moom ay interview yu yaatoo yaatoo yaatu. Loolu moom ñun xam nañ ci dara, mais peut-être amul woon li taxoon nag, ñëpp xam nañu ko, muy que dañu gis ni ca jamono booba, waxuma la interview mais yi tubaab yi bëggoon, mais même réew mii nga xamee ni fi la Ousmane Sonko dëkk, bëri na loo xamee ni defatu ko woon. Parce que li tax defatu ko woon mooy daf daan beñ di seene kii nga xamee ni mooy président de la République di Bassirou Diomaye Faye. Ba ci julli jumaa yi nga xamee ni dañu ko daan seetlu ci Ousmane Sonko wala homme politique yi nekk ci réew mi, bu suulu id, Tabaski wala Korité musaana jot, dañu gis ni Ousmane Sonko bi mu dugg jee ci nguur gi, parce que ci leen ko gëjoon a gis Tabaski war a Korité jot, ñu xam fan lay jullee wala ñu julli ba pare mu def discours. Loolu nag lañ ci jublu woon mooy bañoon a def discours boo xamee ni comme moom Yàlla dafa dogal ni ñaare du waxandoog benn politicien ci réew mi. Képp ku mu waxandool ak koo man di doon, say wax kenn du ko dégg, parce que waxam mooy féete kaw. Loolu nag la doon beñ di ko beñal ki nga xamee ne mooy président. Moo tax bu heure bu génn musaana jot, dafay maw ni mbëtt bàyyi ko mu génn. Loolu rek moo tax interview yi ko tubaab yi doon ñaan nangu ko woon a def. Mais ak contexte bii ñu toll nag, li tax ma ni c'est normal mooy Ousmane Sonko dafa nekk Ousmane Sonko moo xamee ni li ñu seetlu ñun ñëpp ci jamono ji mooy moo xam mu def congrès wala mu def meeting wala mu def interview ci page Facebook am, dafay nekk actualité boo xamee ni média français yi, média arabe yi, média anglais yi, chinois yi, ñoom ñëpp dañuy reprendre sortie boobu président Ousmane Sonko def ngir defaat ci seen ay jàngat. Ba ci africain yi, foo mën a dem seen plateau yi, bu Ousmane Sonko génnee, moom mooy nekk actualité. Ku mel noonu nag dafay jaadu kon yenn saay mu toog ba mu yàgg mu def interview boo xamee ni dootul yem rek Sénégal, dootul yem rek Afrique, waaye dafay yaatu ba ci àdduna bépp. Te loolu nag mooy interview bi mu nar a def lundi, incha Allahu rabbi, fële ca France 24 ak RFI. Yéen ñëpp na ngeen ko xaar nag, parce que lu am solo dina ci génn, incha Allahu rabbi.